Boo xam ni di nga dee, mooy sa jëmm ak sa ruux dinañ tàqalikoo, bu nekk dellu ci cosaanam. Ndax xam ngeen ni borom bi subhanahu wa taala dafa joxoñ suñu sang bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun. Ne ko yow sang bi, dangay faatu, maanaam li ñuy tuddee dee danga koy def. Ñoom ñi mën a yónni ñuy ay mbindeef tamit dañuy dee. Kon dem yonent bee dem sallallahu alayhi wa sallam, kon defe naa ne keneen ku dem daal xëy na dañ ko dul miis, waaye du rëy comme ni nga xam ni sang bi noonu la fi jógee sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni dee moomu mooy li nga xam ni mooy tàqale diggante jëkkër ak jabar, di tàqale diggante yaay ak doom, di tàqale diggante mag ak rak. Waaye mbooloo yi lu ñuy bari bari, dee moo leen di tàqale. Moo tax ndeysaan benn borom woykat tëgg ay abyaat, mu ne yow doomu aadama, li lay xaar dafa bari te rëy. Mu ne yóbbal boo mën a ut bu dul bu ragal Yàlla, nanga ko teg te ut bu ragal Yàlla. Mu ne ndax yow xamuloo bu bër set jotoo, xamuloo ndax bés ndax jant dina la sowe, xamoo ndax soo yeewoo di nga fanaan, ndax soo xëyee di nga yendu. Mu ne ndax bëri na ay jeunes yuy yaakaar seen gudd fan, fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko marché, teg ko ci marché ba di ko jaay. Mu ne ñaata tey ci ay ndaw ñu toll seen digg ndaw, ñëpp topp leen, ñu yaakaar ni ñoom rek la, fekk mbër mii daanelaat mi ngi taxaw ci buntu këram di ko xaar bisam jot ba mu jël ko yóbbu ko daaneel ko. Mu ne waaye ñaata ay seet lañu préparé, ñu dem nag ba war a sëy, fekk ndeysaan duñ génn seen kër ndey ak seen kër baay, ndax keroog ca Laylatul Qadr leen dogal seen génnuk àdduna. Mu ne ñaata ay nit ñu wér péng, ñoom ñoo jékki-jékki rek dee, waaye ñaata ñu feebar, ñoom ñoo dund lu yàgg soog a dee. Pour wan la ni la bakkan li nga xam ni mooy dee jotewul sax ak feebar dara. Nit ku nekk lii ñuy tuddee dee dina la dikkal.